Mii nga ma fekk, sëñ Abdou Karim Mbacke daf maa dimbali. Man mënumaa wax sax, ndax bu ma waxee damay fees ngir li sëriñ bi def si man ak fii nga ma fekk ci lii ma nekk te sëriñ bi di ndigalu sëriñ bi. Damay santaat Yàlla, waaye yàlla na ngeen yokk yéen. Man dugg naa juróom-ñaari yoon kaso. Man sëñ Abdou Karim Mbacke moo ma dimbali. Barke maam Seera Fall, dama demoon ba samay ndey, samay baay, samay mbokk, samay xarit bëggatuñ maa teg bët ndax melokaan bu ñaaw. Juróom-ñaari yoon dugg naa ko kaso. Sëñ Abdou Karim Mbacke moo ma tàggale kaso, moo tax nit ñi bëggaat ma, moo tax samay mbokk soppaat ma. Waaw, sant rek, di ko sant moom tey ñaan mu yeggale.
Ñu ñëwaat si loolu tuuti, li nga wax dafa am solo parce que lu sénégalais yi war a mën a bàyyi xel nga ne dugg nga juróom-ñaari yoon kaso, sëñ bi ñëw dindi la si. Est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti naka la demee ba loolu la yëpp am?
Waaw, du dund lu ñaaw rek. Waaw, li nit ñi di wax ne bandi, xeet googu dama kaa dund te teewul voyagé naa, def naa France, def naa Italie. Mais bi ma jógee France ñëw Italie, ñu départ ma indi ma fii, ma nekk ci melokaan mu ñaaw. Sam papa tëj na ma ñetti yoon kaso. Moom musaana gis day dem wooyu police ne leen def na nangam ak nangam, ñu jàpp ma tëj ma, te fekk loolu defu. Li ko waraloon mooy sama jikko. Waaye sant naa Yàlla bi ko Sëñ Abdou Karim ba ma ànd ak Sëñ Abdou Karim tey si tey ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma sopp. Du man, sëñ bi la, waaw.
Mbégteeg bànneex, mbégteeg bànneex nga meloon neneen.
Rek la ñuy yëg, neex rek la ñuy yëg. Ku ànd ak sëñ Abdou Karim Mbacke neex rek ngay yëg, doo yëg naqari. Waaw, neex rek la ñuy yëg, di sant rek, santaat. Waaw, tey ñaan Yàlla yokku leen, Yàlla barkeel seen liggéey, seen liggéey bi yàlla na daj àdduna. Kële nag mooy sunu baay, ñee lan fekk ci daara ji, ñooñu nampatal ci góor Yàlla gi ñu doon muy baay Lamine mi, ñooñu nampatal. Ñii ñoo tàmbaleek sëriñ bi. Boo bëggee gis ñi tàmbaleek sëriñ bi, jëmm jee ñi tàmbaleek sëriñ bi doon ñaari nit, ñetti nit, moom la, ñoom la woon, ñooñu tarbiya. Waaye yàlla na ngeen yeggale, di ko ñaanal góor Yàlla yëpp, ñaan daal Sénégal yàlla na am jàmm, Sénégal yàlla na dàq ci àdduna ci barke sëñ Abdou Karim, barke sëñ Fall. Di leen jërëjëf lu bëree bëri, barke sëñ Fall, jërëjëf.
Di ñaanal suñu yaakaar
Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral.
Di ko ñaanal Sëriñ Mountakha Bassir mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Maanaam ni ngeen gisee matt mi lépp ndigal la rek, ndax sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu lu mu soxla ci Baye Fall da koy am.
Dëgg la.
Ndax ñun kat amuñu ko du sëñ Abdou Karim, nuñ mel sëñ Abdou Karim, ku ñu gis sopp ñu bëgg ñu sëñ Abdou Karim. Tey jii ñoo ngi ci préparation bi di waajal màggal gi, te ku xam sëñ Abdou Karim xam ne sëñ Abdou Karim léppam bernde la, te bernde nag dafa nekk loo xamante ni Yàlla da koo bëgg, yonent bi bëgg ko, saaba yu bëgg ko. Kon suñu wooyee ci màggal gi pour ñu ñëw préparer gan yi, dañ ciy sawar lool nag. Barke sëñ Fall, di ñaanal sëñ Abdou Karim nag mu yàgg fi lool ànd ak di soññ sama bopp, di soññ ndaw ñi, surtout samay morom. Maa ngi leen di soññ bu baax a baax, na ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax kat benn sox moo fi des muy liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Na ngeen ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax. Ku ci nekk nag, incha Allahu rabbi, dañ lay ñee rek, mais doo ñee kenn. Waaw, liggéey bii nag dafa nekk loo xamante ni suñuy mag, suñuy maam ñoo ci nekkoon doon ànd ak Sëñ Fallu ba bis ni ki tey ñoom ñoo ngi nii tey, seeni sët ak seeni doom ñoo ñëw indi matt mi. Barke Sëñ Fallu, jëlee ko fu sori nag, jëlee ko ba Tamba. Ku xam Tamba xam ne Tamba sori na Touba, mais ay borom yi pas-pas, ay taal yoo xam ne dañoo bëgg Serigne Touba, wóolu Serigne Touba, bëgg Serigne Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu. Tey ji xoolal lii, xoolal mbooloo mi, yaa ngi dégg. Tey ji ñëpp cofeelu Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu leen fi ñëwee. Billahi lasi laa ilaaha illaa huwa, Sëñ Abdou Karim ñun amuñu fayam. Barke Cheikh Fall.
Ba tey sa matt yi mën nañu toggee ba xam matt yi day dem si waañ yëpp wala benn waañ?
Sëñ bi moom ku xam ay mbiram xam ne matt yii dina ci jox, dina ci jox ay magam, ndax sëñ bi lu mu am rek da koy séddoo njabootu Serigne Touba. Ñun loolu leen xam ci moom.
Kon moom moo wàccee matt mi.
Sëñ Karim moom moo wàcce matt mi, te matt mi dina ci jëriñu, jox ci ay kilifa ba ci ñim dëkkal fii ci Ndindi. Kenn ku ne liñ ci war a am, sëñ Abdou Karim dina la ko jox. Ñun sëñ bi ci lool lañ ko xamee, te ci loolu la ñuy tàggat ñi de. Luñ am lu ne rek, bu ñu ñëw Ndindi, maanaam buñ joxee suñu sëriñ addiya, dañuy xool suñu mbokk yi nga xamante ñu ngi biir Touba, ñu jéem a jëflante ak ñoom. Loolu yëpp sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu leen ko miinee ak Cheikh Fall. Matt mi nag mooy defal màggal gi, bokk na ci liy defar màggal gi, ndax tey jii bu nit lekkee sant Yàlla, matt mi ci la.
Matt bee ko taal.
Waaw, matt mi la, ndax ñëpp mënuñu toggee gaz. Waaw, dañuy xool cosaan rek, jël ko ànd ceeg sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu.
Maa ngi dégg si wax ñu naan matt bi day safal li nga xamante ne mooy togg li, est-ce que dëgg?
Non, loola am saxaar si, saxaar soos nga xam ne mooy wër biir cin li, maanaam loolu mooy xorom si. Xam nga dañ ne xorom moom ngay def ci cin li mu xaw a saf, mais ji nga saxaar si lay wër, ngay toxoo ñu nii, xam nga di ko yëg, mooy safal cin li. Barki sëñ Fallu, billaahi wallaahi. Baay Faale xam ne li may wax de, saxaar matt si, matt mii lu fi saf lu na rek moo ko safal, ndax moo ko togg, moo ko togg. Boo jëloon ci rek teg dara du ñor.
Ñu dara ñu dara delloo njukkal ngeen leen.
Waaw, mais yéen it ñoo leen di sant, di leen gërëm, ndax chaque année ñoo yéen ci màggal gi, ndax ay tuut tànk lañ daw dëgmal sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu. Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla saxal ñu ci moom, ba liñ namm ci moom Yàlla defal ñu ko. Ñu koy ñaan ci barkeem. Yéen it lii nga xamante ni moom mooy site internet bi, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dem ba def ko ay télé. Yàlla mën na ko, ñu leen ko defal, ndax da ngeen a ñëw fi jar a ñëw. Barke sëñ Fallu, ndax dama leen di bàyyi xel fii chaque màggal, màggal gu mag gi, màggalu sëñ Fallu, dama leen fi bàyyi xel. Ngeen fi ñëw ñëwin wu yiw, ñëwin wu sell. Yaa ngi dégg, loolu yëpp li ko waral mooy maanaam bëgg a taaral bis bi rek. Maanaam bis bi taaru na, mais yéen it da ngeen ko gën a taaral, ndax lii day jàngale lu bëri. Nga jël benn affaire sànni ko, ay nit di ko xool, ak foo manti nekk sa xel day na Sénégal. Waaw, ndax nag boo gisee ma wax loolu mooy suñu mbokk immigré yi nga xamante ni ñu ngi dem Europe, fàtte Sénégal, laay delloo si rek. Parce que sëñ Fall, lii ñoom buñ ko seetaanee dina xam ne jàmm ji mi ngi fii Sénégal. Ku ci amul këyit, ñoo ngi ñaan Yàlla may la këyit ba nga mën a ñëwaat. Ku ci lang, Yàlla na la Yàlla gindi ba nga ñëwaat sa réew, ndax Sénégal ak foo mënti dem mënoo am lu gën Sénégal, ndax ki fi tëdd, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kenn mënul dem bàyyi Sénégal. Parce que sëñ Fall moo waral lépp, moo waral lépp lépp rek. Yéen daal na ngeen egg fi ñëpp egg, Yàlla na ngeen raw TFM. Barke Cheikh Fall, Yàlla mën na ko te Yàlla na leen ko Yàlla defal ci doole Cheikh Abdou Karim Mbacké Sëñ Fall. Jërë ngeen jëf.